أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه نجوم الأمة ومن تبعهم بإحسانهم إلى يوم الدين. Comme niñ koy faral di defee alxamis, firi Alquran bi moom la ñuy continuer waat tey, incha Allah. Jotoon nañ firi Fatihatul Kitab. Biñ paree teg nañ ci Qul a'uuzu bi bin naas. Biñ paree teg nañ ci Qul a'uuzu bi bil falaq. Biñ paree teg nañ ci Qul huwa allahu ahad. Biñ paree teg nañ ci tabbat yada abi lahabin wa tabb. Tey ji, incha Allah, la ñuy firi iza jaa nasrullahi wal fath. Su ko defee ñaari partie la dañuy def tey. Partie bu njëkk bi, su neex Yàlla, su beneen yoonee, incha Allah, ñu jiima waxtaane partie ñaareel bi. Iza jaa nag, macha Allah, mi ngi wàcc Madinatul Munawwara. Saar la boo xam ni bi milaat wàcc boo fekk Yonent bi jóge na Makka ba dem Madinatul Munawwara, toog fa lu yàgg nag, ndax ci jeexitu dundu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lay jóg a wàcc. Léegi nag kon, waaye nag ma nga wàcce Makka. Suñ ne Isaa jaa fan la bokk? Ñu ne mi ngi bokk ci saaru Medina yi, waaye nag ma nga wàcc Màkka ci bi yar ñent bi ajee. Ñu ne waaw, loolu nu mën a demee? Su wàccee Màkka kay kon saaru Màkka la, su wàccee Medina saaru Medina. Ñu ni déedéet. Ñi nga xam ne ñoo féetewoo ci wàllu xam-xamu Alxuraan ak li ci aju, ñoom dañ ni sa yonent bi, bi mu gàddaayagul, bi nga xam ne jógeegul Màkk, lu wàcc dañ naan waa Màkk, dañ naan saar boobu saaru Màkk la, donte tombe woon nag mu tukki woon dem Medina, mu wàcc Medina, mais dañ koy compter ci saaru Màkk. Ginnaaw bi mu gàddaayee nag, lu fa wàcc dañ naan saaru Medina la, donte ba muy wàcc daa tombeek mu nekk Màkk. Bii ci la bokk, ndax bi mu defee ajam boobu bay waaj def ba ci moom fa fan yooyu ca Makka ci la saar bi wàcc. Waaye nag fa la wàcc, waaye fekk na boobu yonent bi gàddaay na. Kon ci wàllu ulumul Quran leen lay jàngal mooy yonent bi, bi mu nekkee Makka, saar bu wàcc rek dañ naan saar bi saaru Makka la, donte tombe nag yonent bi mu demoon Medina. Bi mu ginnaaw bi mu gàddaayee ba dem Medina su mun a war a saar bu fa wàcc rek dañ naan saar bi saaru Medina la, donte tombe nag mu ñëw Makka mu wàcce fa comme bii. Moo tax saar bi saaru Medina la. Ñetti aay rek la nag, gàtt na lool, ñetti aay kese kese la. Kañ la saar bi wàcc? Mooy ci ginnaaw li ñu tuddee ayaamu tashriq, mooy ñetti fani tabaski. Ñetti fani tabaski gi tabaski paasee ñetti fan ci la wàcc. Mi ngokk. Léegi nag bi mu wàccee, dafa wàccandoo yëpp, ndax xam ngeen Alquran ñu bari dañuy réere ni mu wàcce, dañuy yaakaar ni Baqara daa ñëw ñu teg ci Alimran, teg ci Nisaay, teg ci déedéet, du noonu de. Alquran am na ci yoo xam ne saar bi dafa wàccandoo, am ci yoo xam ni saar bi wàccandoowul. Su fekkee nga xam ne benn mbir am na bu Islam war a tontu, su ne léeg-léeg Yàlla dafay wàcce, léeg-léeg werante am ci ñu discuter ci benn mbir, ñu xaar Yàlla mu àtte, mu wàcc benn aay pour àtte ci. Su aay boobu wàccee, yent bi moo naan aay bi mi ngi bokk ci saar nangam, ñu dem dugal ko fa. Du saar boo gis rek léppam Makka la wàcc, wala léppam Medina la wàcc, wala lépp ñoo wàccandoo, déedéet. Waaye dafay am saa yu wàccee, parce que moom la moom Alaaji Malik radiallahu taala anhu di junju ni wakam nazalal ayaatu wifqan lima bihi Abul Xafsil Mahdi kaana yaqulu. Nee na léeg-léeg ay werante wala boo gis-gis amoon ci biir saxaaba yi.
Waaye nee na Umar moo ci ëppoon chance ci aay ba ñëw, su Yàlla indee aay mu dëppoog la Umar xalaatoon wala la Umar waxoon. Su ko defee dafa kii, waaye saar bii nag bokk ci nga xamee ni, parce que lu demee ki iqra bismi rabbika, juróomi saa, juróomi aay yu njëkk yi ñoo njëkk a wàcc ci yonent bi, ginnaaw gi la li ci des wàcc. Fi mu nekk nii, waaye Isaa Jaa moom dafa wàccandoo yépp, dafa wàccandoo benn yoon ci bi nga xamee ni Tabaski gi paase na ba am 3 fan, moom lañ tuddee ayam tashriq. Yàlla subhanahu wa taala nag bi muy laata wax saar bi daf ko indi ci sart, daf ko commencé sart, condition, ni iza jaa nasrullahi wal fath. Ndegam seetlu nga ni Yàlla jàppale na la ci li nga xam ne moom nga doon woote, ndax kenn ku nekk xam na ni Yàlla bi muy laat dimbale yonent bi, yonent bi sonnoon na, lu nekk dañ na ko ca Màkk, lu nekk dañ na ko fa. Dem na sax ba sëgg di julli, ñu dëgg ci dox gi, maanaam tuur ko ay sibrit, sonnal nañ ko ba mu gàddaay jóge Madinatu Munawwara. Sonnal ko nañ ko ba bi muy gàddaay sax, bi muy dem dafa doon nëbbatu, nga xam ne suñ ko fi dabee ci yoon mën nañ ko rey. Mook Aboubacar ànd ñu nëbbatu ba dugg ci ab xur ba génnaat. Saxaaba yi bi ñuy laata gàddaay yebal nañ leen ñu dem Éthiopie, dem feneen, ñu sonn lool, ñu nekkoon ñu néew, fu ñu leen gis sonnal leen, fu ñu leen gis sonnal leen. Yàlla nag ni ko, ah, su fekkee dem nga ba seetlu gis ni ndimbalu Yàlla ñëw na ci yow, Yàlla jàppale na la, ndax yaa néewoon doole ci commencement bi, léegi yaa ëpp doole. Wal fath, Yàlla jàppaleel ba Màkk ga nga wal fath ba nga ubbi Màkka, Màkk gi nga xam ni say mbokk ñoo ko génnee woon, nga xam ne mënatoo foon dem, amatoo foon dara, nga dem a dem ba am doole joo xam ne am nga mbooloo moo xam ne demaat nga biir Màkk dugg fa yaag sa mbooloo ak doole, kenn ñemewul wax. Mu ne soo demee ba gis loolu, wa ra'ayta naas yadxuluuna fi diinillaahi afwaajan, nee na nga gis nit ñi dañ daan, ku daan tuub da daan yolleeku di ñëw nëbbatu, nëbbatuwaat dem. Nga toog ba gis ay foule, ay groupe nit sañse ba jekk di daagu ndànk ñëw di dugg si ci islam, ñuy dugg si par mbooloo. Yàlla ne yooyu signe, yooyu màndarga foo ko gisee, su boobaa fa sabbih bi hamdi rabbika. Xam nga loolu dese, jàppal tey sàbbal Yàlla, di ko gërëm, di ko sant. Wastaxfir, te la nga yaakaar ni am nga ko ci bàkkaar, jéggul ko. Innahu kaana tawwaaban, pare na pour jéggal la. Loolu la ko Yàlla wax. Dinañ firi si nag aaya bi, dama ko brosé noonu rek, mais di bii ñëwaat lañ koy firi incha Allah, taxaw ci. Su ko defee Yàlla subhanahu wa taala loolu la ko wax ni ko, ah, bis kat dina ñëw nga gestu sa mbooloo, gis ñu am doole, macha Allah. Soo waxee ñëpp topp, ñu ragal la. Màkk gi ñu la tere woon nga dem dugg fa ak doole, not fa. Waa Màkk daw di nëbbatu. Nga gis nit ñi ñiy dugg si ci islam nekk ay fuuli fuul. Mu ne bis boo ko gisee rek, xam nga loolu la dese. Ah, macha Allah, sàbbal Yàlla, gërëm ko, sant ko te jéglu say bàkkaar. Ndeysaan, loolu daal na nga ko def. Liñ seetlu nag mooy bi ko Yàlla subhanahu wa taala di wax loolu, fekk na yooyu mu ko jot a wax yépp gis am na, ndax gis na moment boobu fekk na yonent bi dugg, ñu dugg ci islam bëri na, yéefar yi ñemeetuñ. Ginnaaw gi demoon na Màkka ba ubbi ko, ba mbooloo mi topp na ko. Ñu xool ni li ko Yàlla ne ko bis bu amee am na. Moment bi ko Yàlla naan ko bis bu lii amee, sàbbaala sa borom te gërëm ko nag te jégul say bàkkaar, boobu am na. Bi mu amee nag moo tax Seydina Aboubacar, ndeysaan, moom mi nga xam ne Yàlla dafa may dégg-dégg bu xóot, dafa bi yonent bi jàngee aay bi rek, jàng saar bi rek, Aboubacar dafa jooy.
Ñu ne ko waaw Seydina Aboubacar, loola jooyloo? Mu ne yéen da ngeen déggul saar bi. Saar bi dafa ñëw pour tàgge si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Saar bi li koy tax a jóg mooy wane ne mission yonent bi jeex na. Ndax li taxoon a jóg yonent bi mooy mu dem ba ooteem bi ñu ko mën a wuutu nekk ci, ñi doon nëbbatu feeñ, amatu lu ko mën a gàllankoor. Kon kay lu fi yonent bi di defati? Kooku kon li muy tegtalee mooy saar bi ku jàppul ni dafa ñëw pour tàgge si yonent bi rek, kon déggoo saar bi. Man li ma jooyloo mooy xam naa ni ah ñàkk naa yonent bi, teqli ko nag moom ndeysaan. Mu nekk dégg-dégg bu am solo. Moo tax am na sax ñoo xam ne ñu tudde saar bi wala ñu ne suuratu Nasr, parce que suuratu Nasr mooy saar bi nga xamee ni mooy victoire, saaru victoire. Nasr mooy victoire, mooy gagné. Saar bi nga xam ni gagné lañ ko tuddee. Waaye am na ñoo xam ne ñoo ngi ko tuddee saaru tàggatoo, suuratul Widaa, saaru tàggatoo. Aboubacar moo njëkk a comprendre ni Yàlla li mu bëgg a wane fii mooy mission yonent bi moo jeex, te mi ngi koy jël si, mi ngi koy jël si. Loolu Aboubacar ak ñi toogoon ak moom comprendre nañ ko fa. Ah macha Allah, Seydina Omar ndeysaan am na moom, am na yeneen saxaaba yoo xam ne dafa dajale woon benn bis. Seydina Omar dafa dajale magu saxaaba yi, ñoom xëy na information bi egguloon ci ñoom, waaye bi mu leen dajalee, li taxoon moo dajalee saaba yu mag yi, dafa bëggoon diisoo ak ñoom ci mbirum jullit ñi, parce que ñoom dañ daan def loolu, toog ba yàgg ñu def benn réunion, seet li ñu war a réparer, seet li ñu war a raxasaat, seet li ñu war a yokkewaat, seet diisoo. Ñoom dañ daan diisoo, dañ daan toog ba yàgg ñu oote réunion seen biir, diisoo, seet fu doole ji toll ak yooyu. Omar nag convoqué benn réunion pour diisoo magu saxaaba yi ci mbirum jullit ñi. Waaye dañoo xool ci mbooloo mi ñi uy si, gis ci benn xale bu ndaw muy Abdullah Ibnu Abbas, te ñi ngi oon kilifa yu mag yi, moom rek moo nekk ci xale bu ndaw, moom Abdullah Ibnu Abbas. Xam nga Abdullah Ibnu Abbas moom lañ tuddee fóor, moom xibrul umma, maanaam mooy fóori xeet bi, maanaam ku bëri xam-xam, ku dégg alquran, ku yeew woon ci wàllu diine. Abdullah Ibnu Abbas, ku jàng histoire am di nga ko naw. Ah ñëw ñu gis ko mu nekk xale bu ndaw nekk ci biir mag ñi. Ah yenn saxaaba yi contesté ko, léegi daal ni daf fi jóge parce que xale la ci biir mag ñi, na fi jóge. Ndax su fekkee nga xam ni problème mu dañ ko bàyyi mu toog, ñoom am nañ doom yu em ni moom, kon mënoon nañ leen oo ñu ñëw toog, waaye mag ñi lañ oo, moo tax kenn indiwul suñu doom. Ne Omar, Abdullah Ibnu Abbas nag day jóg parce que xale la, te su fekkee problème mu xale yi dañ coo bokk, kon ñu ooy suñuy doom, ne ñun suñuy doom Abdullah Ibnu Abbas magu leen, ñun am nañ doom yu toll ni Abdullah Ibnu Abbas, macha Allah. Ndeysaan Omar xam ni moom xale la de, waaye xale buñ sol mbuusu mag la. Xam-xam baa ngi ci moom, yeewute baa ngi ci moom, lépp a ngi ci moom. Omar bëgg leen wan ni dafa am loo xam ni du problème xale, nekkul ci ay âge, waaye xale mooy xale su fekk nga xam ne loxoom set na, mën naa bokk ay mag mag. Te li nga xam ne moom lañ daje ni war moom war na ci toog parce que am na ci kàddu. Omar bëgg leen wan loolu, nu mu def? Mu daal di ni saxaaba yi: waaw yéen, pour bu wan leen Omar, Abdullah ibnu Omar xam-xamam ak dayoom ci wàllu maanaam connaissance am, mën nañ waaye yéen lu ngeen xam ci saar bi wàcc temps yi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Izaa jaa nasrullaahi bi wàcc, lan ngeen xam ci saar boobu?
Sahaaba yi commencé am ci ñu tontu ni daal di koy firi ni ñu ko déggee ci kaw ni saar bi daal daf ni bis boo xamee ni toog nañ ba diina ji avancé na, ñu toog ba gis ful ñuy duggandoo, macha Allah, ñoo ubbi Màkka, xel yi dal. Su boobaa nañ sant Yàlla te jéggalu ko nangam nangam. Loolu daal la saar bi di wax, ndax ñoom noonu lañ ko déggee. Omar gestu Abdullah ibn Omar ne ko yow lu ci sa gis-gis, lu ci sa gis? Abdullah ibn Omar ne ko ah, kii daal saar bi li ko tax a jóg mooy dafa tàgge si yonent bi. Liñ ci dégg daal mooy yonent bi na préparé te xam ne mission jeex na, li ko des ci dund na ko paase rek ci sabal Yàlla ak jégalu te xam ni faatoo ngi ñëw. Ndeysaan, gis nga muy gis-gisu ak dégg-déggu Seydina Aboubacar, te xale bu ndaw la bu ñu xeeboon. Foofu nag Omar daal di koy appuyer quoi, li nga wax nii de mooy dégg-dégg bi. Loolu daal moom la ñu war a mën a dégg ci saar bi, parce que saar bi ni waxee daal loolu la, daal di koy appuyer, daal di koy confirmer. Bi ñu yëgee nag ni Aboubacar loolu la tontu woon, ñu gis kii ñu liiraat saar bi, ci la saxaaba yëpp xam nag ni ndekete izaa jaa nasrullaahi li ko tax a jóg mooy dafa ñëw pour tàgge si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñëw pour tàgge si yonent bi. Effectivement mooy saar bi nga xamee ni wàcc nañ ko mu nekk saar bu mag, moom moo mujj a wàcc ci ñëw rek nekk saar boo xam ne bu complète la, saaru lëmm wàccandoo moom moo ci mujj a wàcc, te mi ngi wàcc ci fan yu mujj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci kii boobu mu defoon ci ginnaaw ñetti fan yi. Lii du di résumé saar bi ci nga xam historique gu saar bi, xam ne Izaa jaa foo koy jàngeeti. Kon yow jullit na nga sant Yàlla, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na badaa diinu xariban wa sa yaudu xariban kama bada fa tuuba lil xuraba. Yonent bi nee woon na islam bi muy commencé métti na, tumuranke woon na, waaye dinañ dem ba jëmmi jamono dina méttiwaat, dina tumuranke waat. Booba nag du ma fi fekk, waaye nag ñam fay fekk ñu téye seen diine ja di ci góorgóorlu, nañ xam ne ñooñu kenn mu leen tee dugg àjjana. Ndeysaan, moo tax bi mu ko commencé, bi mu demee ba mu naat, moom ci la dem. Waaye kenn ku nekk xam nañ ni fii ñu toll nii islam baa ngi bëgg commencé tuumuranke, ndax kenn xalatu ko. Su fekkee nit ekkati na kàddoom balaa daane rek, da gis ne dina am fu mu jëmale kàddoom. Ñaari ma ngi koy jëmale fa nga xam ne fa la bokk, muy li Alquran doon wax: wa kullu fariqin bima ladayhim, wa kullu xisbin bima ladayhim farixuun. Alquran nee na wa kullu xisbin bima ladayhim farixuun. Kenn ku nekk sa parti moom nga jàpp ni moo jàll. Waaw, kenn ku nekk fa nga bokk nga jàpp ni moo ko yor. Loolu la mu nekk, moo tax kenn ku nekk dafay duuf ci boobu côté. Su ko defee nag teqaliko bi ñëw na, gisante bi ñëw na. Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Kenn ku nekk fa mu nekk lay bàkkoo, kenn ku nekk fa mu nekk lay bàkkoo. Nekk soo demee ci tijaan yi, dañ naan tijaan yaa ko yor, macha Allah, ñoo ko yor. Soo demee ci murid yi, murid ñaa ngi naan murid yaa ko yor. Soo demee ci xaadir, xaadir yaa ngi naan ñoom ñoo ko yor. Soo demee ci ibaadu yi, ibaadu yaa ngi naan ñoo ko yor. Soo demee ci fallaax, fallaax naan ñoo ngi ci yor. Ñii naan ñun ñoo nekk ci sunna, ñi nekk ci sunna, coow li bëri. Waaye ñoom ñëpp suñ taxawee rek dal, teg loolu tuuti fële, xool penk bi ñuy julli, da ngay gis ni benn la. Ki tax ñuy julli muy Yàlla kenn la. La ñuy tari ci biir julli ga alxuraan la ak i sàbbal benn la. Waxtu wi ñuy julli benn la, waxtu wi ñuy sëlmal benn la, différence bi bëriwul. Su ko defee loolu mun naa wàcce tension bi, su fekkee xoole nañ ni li nga xam ne mooy cosaan ñoo ko bokk, li nga xam ne mooy bànqaas ci lañ uute, bànqaas bii tontóor na, bii tontóorul, yow soo nekku ci l'essentiel yëpp ñu ngi wax ci garab bi. Su ko defee dafay laaj nag dal, day laaj sellal. Kon Izaa Jaa ngo mu nekk saar boo xam ne bu gàtt la, waaye su ñëwaatee nag taxaw ci Ci gën ko firiwaat bañ xam mu bu nekk li nga xam ne moom lay firi, incha Allah. Waaw, kon foofu la ñuy am tey. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
الله أكبر الله.
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam.
الله أكبر.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam